Sonko moo fi taxaw nii Macky Sall bu ko falee 2019 am na droit ci beneen mandat. Moog Barthélémy Dias encore ñoom ñaar enregistrement yi teg naa ko fi keroog, ñoom ñaar ñooy wër di campagne ne Macky Sall waroo am troisième mandat, ñëpp ko war a wax sauf ñoom. Ma ni Sonko bàyyi ñu yàpp yàpp nga ñu doo taxaw ne Macky Sall am na droit troisième mandat. Barthélémy Dias ni mandat bii bokku ci, ñu ko falee 2019 dañ koy falaat 2024 ba 2029 dig si Barthélémy Dias. Waaye journaliste yi dina rappelé loolu yéen Sonko bu ñu sonalee, xam nga vous êtes les historiens du présent, les journalistes dimbali leen Sénégalais yi ñu xam bu ñu wëree yéen seen làmmiñ ñu wëree di wax ngeen ni déet ah Sonko yow ko yëpp yaa fi taxaw ne Ousmane Sonko, yaa taxaw ne Macky Sall am na droit bu ko falaatee 2019 am na beneen mandat ndax bu njëkk bi compte. Yow Barthélémy Dias nga wax loolu te ñun ñaar fu ñu waxee rek ni du ñu nangu troisième mandat bu dëkk bi day tàkk. Waaw vraiment ñii wax waxeet ñoo gën a for Ablaye Wade. Kon boo damay ñaan journaliste yëpp ñuy rappelé di teg ka tegaat ñi ngeen defee vaar dina ma vaaral Sonko ak Barthélémy Dias parce que mën na xale bu réew bàyyi woo procureur Bassirou Gueye, bàyyi woo Faba Sall, bàyyi woo Omar Maham Diallo jàmbur bii doyen des juges jàmbur la mu di ko sosal di ko wax loolu waxul dinañ naan ci complot bi daan ba mu ñëwee premier jour ba fekk na bind na ordonnance de renvoi. Mais Sonko moo ñeme yàlla mun daal xel bi day nàcc lu mu nàcc rek ci loo xam ne yëpp ay kàcc la mu jox ko Sénégalais nii nañ ko naan. Ay waay xale Sénégal dama leen di ñaan ngeen xam ne Ousmane Sonko du nit, Ousmane Sonko du référence, Ousmane Sonko du ko baax, Ousmane Sonko ku bon la, Ousmane Sonko jomb naa ko dëgg tey bu waxee lii ëllëg wax leneen. Kooku noo koy toppee bu jaral sa bakkan. Seen baay seen yaay bëgg ngeen tekki ëllëg aw leen dimbale leen yor leen. Ousmane Sonko keroog biñ ne ko doo génn sa kër yomb na nga toog yore sa micro di jaay génne man de ku ne ma doo génn sa kër gisoon ngeen ne kër ba ma ne dama dugg ci seen abré ñu ne ma doo dugg dama leen jaay sama bakkan am na wala amul. Police yi dem doo dugg te ma nekk avocat war a dugg ma ne jaayee sama bakkan am na wala amul. Man daa toog sama kër am sama meeting place de l'Obélisque police yi ma doo génn xoolal sama doom la du ngeen ko may mu jàngi ñëw policier sama doom laa bëggoon dafa am cours xale yi yëpp dem place de l'Obélisque pour dee doomam war a jàng war a tekki ëllëg. Xale yeewu leen, xale yi yeewu leen, kii doomam la bëgg mu jàng tekki yéen ngeen dem place de l'Obélisque doo leen ay bal ngeen dee. Yeewu leen waaye Sénégal bala muy naaj. Ca ngoon ga loolu 10 heures la woon moins une heure mu ñëw ak yére bi ñaaw yooyu daa bu xamu koo ñawal xanaa àll ci àll bi ka nga ñawalee waaye xool leen li may sol waay xam nga du ma moromam de xam nga moom du naan de seer la du naan de seer bu bon la xoola garab bu bon la sol ñëw garab yoo xam ne kenn xamul noonu ak west yooyu nga xam ne dafa yëpp non sa waaye kii ko jox réew mi fu dem ñu di saboté xoola mu ñëw ñëw ne damaa bëgg a julli ci jumaa du ngeen ma may ma julli ci jumaa waaye kii da nga def pour réew mi yow kay kii da ngay génn rey leen ma waaye dama julli jumaa da ngeen ma rey tey jox may lakkal ma door ma ay bal mais dama julli ci jumaa waaye damaa bëggoon julli ci jumaa te dégg naa du julli sax jumaa du julli sax far dégg naa gëmul lislaam fi la taxaw ne jox addiya sëriñ si c'est criminel jox addiya moo ko bindee mu ne jox addiya sëriñ si loolu crime la ndax nit ñi amuñ dara bu leen joxate dërëm sëriñ si. Taxaw ne gëmul sëriñ Touba parce que gëmul murit gëmul tijaan. Cheikh Yérim Seck bi moo ko laajoon keroog ci livre ba solution ne ko foo bokk ba tarixa mu ne bokk ma fenn waaye nit ñi dañoo bëgg buzz. Am na benn marabu bu génn fël fu ñu waxee ñu ne le marabout de Sonko fu ngeen déggee le marabout de El Hadj Diouf, le marabout de Macky Sall, le marabout de Ablaye Wade ñi xam ne Serigne Saliou moo doon marabout Ablaye Wade avant Serigne Abdou Khadre la woon. Waaye fu ngeen déggee Wade naan ñu naan Diw wala ñu ne Macky Sall ah wala El Hadj Diouf wala Khalifa Sall, parce que léegi ci Ousmane Sonko la sëriñ ñoom war a jaar pour ñu xàmmee ko. Sëriñ Ousmane Sonko nee na c'est la première fois dans le Sénégal jox loolu. Sëriñ Abdou Mbaye nee na ba ngeen ko dégg. Avec Sonko lépp lañ bouleversé. Sëriñ bu ñu ne sëtu Sëriñ Touba wala sëtu Maam Thierno dañ koy dakkantere Ousmane Sonko mu sell mi. Fu mu sellee, ku sellal, ku ko seexal, na wujji Cheikh Yérim Seck ba pare. Procès bu neex ngi nar a nekk noonu. Xam naa lu mu jaay rek, xam naa sa waay Cheikh Yérim du maye dara, du maye dara. Kon loolu laa bëggoon a wax. Li tax ma tontu tey, tontu ba Ousmane Sonko ci affaire tribunal, affaire dossier boobu nga xam ni léegi lu waaye doon jaay mu lamb. Ku mos jàkkaarloo xam ni jëw a neex. Wolof Njaay nee na ku mos jàkkaarloo xam ni jëw a neex. Waaw, Ousmane Sonko moo ne woon dafa yàkkamti ñu àtte ko, waaye gars yi, waaye man de bu may fen nee leen da ngay fen. Ñoom ñoo ne woon dañu yàkkamti ñu àtte ko. Benn jour ñëw ne man damay dem Ziguinchor le tel tel date la ba juge bi war a jël. Juge bi faalewu ko parce que du mooy wax juge bi ban jour lañ koy entendre. Ñëw am xol yareetu ko naan juge bi dama jël la xaw ma 6 la woon avril xaw ma, juge bi man damay dem Ziguinchor, juge faale ko sax. Kan mooy Ousmane Sonko pour wax juge bi jour bi ko waree woo pour entendre ko? Xale bi dafa fuuy réew, xamul boppam. Sëñ Bassirou Gueye mi wax, sëñ Bassirou Gueye lan la def? Li muy wax ci moom dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Day wut ay de. Macky Sall lu mu xam ci complot bi? Cheikh Yérim Seck wax na ko, nee na Macky Sall yàgg na ko sàng sutura. Nee na fu koy waxee sa waay dafa tere musiba, mu ne bàyyi la jàmbur, c'est sa vie privée, mu ngi ci livre bi. Macky Sall lu mu def, lu mu xam ci Adji Sarr, lu mu xam Sweet Beauté, lu mu xam ci ku ndigam ni metti mënatul toog seete benn xale ñoom it ko bu dëkk ca indi Saalum ya, mu war koo raay bu wér. Macky Sall daal moom ku am sa feebar guddi ñu war laa raay raay mbelle, moom moo la war a faj. Macky Sall daal mu ci biir complot bi. Waaye na bàyyi doomi jàmbur ji. Macky Sall am na yaay, am na baay, am na njaboot, am na soxna, am na xarit, am na parti, am na réew mi bi jiite, ñu respecté ko lool, joxaat ko ko. Mu yore Union africaine, yore Afrique, yore bu rafet bu sell, ñëpp naw ko, Poutine naw ko, ñëpp naw ko ba di ko recevoir. Fu mu dem ci ngand yi toog bokk ci ngand yi. Nga am président mel noonu, yow nga nekk fonctionnaire bu doon fen ba jàq la sa place, sa morom la. Ngeen dégg ma naan El Hadj Diouf nee naa nañ ko dàq liggéeyukaayam, El Hadj Diouf warul ñëw ci procès bi, duma ko tontu. El Hadj Diouf, El Hadj Diouf baa gisaa ne ko xanaa affaire bi yàgg El Hadj Diouf la, ma foog ne maa yow la. Yow de da ngaa juum ni mbir mi du yàgg El Hadj Diouf de, maag yow la. Gis ngeen vidéo Adji Sarr boobu, guddi googu yëpp man la jëlee, man la amee woon, ndax man la ragal sama taxawaay ci kanamam jour procès ba ak ku ko rey la yemale. Xam ne du ko may dara dara ba dara boole jeex. Tàlli sama kër pour mu dellu ginnaaw, ma ne ay baax ngeen njàkk yéen a ruux ngeen gaynde. Autant ngeen di ma gën a attaqué, di ma saaga, di saaga sama yaay, sama baay, sama juddu, lu ne ngeen di ma ko wax. Ndeysaan ñooñu nga xam ne toujours ma ne leen seen ndey li mu liggéey dara baaxu ci, ndax ku am doom ba sañoon mu tekki, waaye sama doom ji saagakat rek la, waxkatu bor rek la, diggante Canada ak Maroc ak États-Unis ak live saaga rek ak yàq ak sos, ak doom yoo xam ni dañuy toog ci télé yi mbubboo ustaas wala imaam, imaamu seytaane, di yàq ay gor, di wax ci ñoom te ñoom tooñuñu la. Nee naa la Cheikh nangam ngay wax ci El Hadj Diouf, El Hadj Diouf xamu la, sequ leen dara, ndax su Ousmane Sonko bu sell mi moo la jaral lu ne nga da ko yàq El Hadj Diouf, mais tooñ tooñ du gàllaaj ti boo deeyee dina na El Hadj Diouf lu mu la defoon mi koy wax lii yëpp. Comme lu mu liggéey, lu ñu liggéey ma jël ko.
Ci muy tuyaaba lu ñu liggéey ci lu baax rek ma jël. Liggéey ba dee El Hadj nangu, liggéey ba dee El Hadj nangu, ba ñu supporté liggéey ba dee.